Bismillahi arrahmani irrahimi wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Ma jug te xam leeti fi mbër ya daa jëfal Sayxi Omar, bam sant leen fab seeni mbir jébbal ko Xaadimu Rasuul. Ma jug te xam leeti fi mbër ya daa jëfal Sayxi Omar, bam sant leen fab seeni mbir jébbal ko Xaadimu Rasuul. Sëriñ Baraan moom xarifaal la njëkk a def góor Yàlla daal, wan ko boroomam zal jalaal, xamal ko Bamba ak Rasuul. Keroog ba daam xëyee ni ko am nga ngërëm ba yewwi ko, njaay naar magam teeru na ko, jox koy hidaaya ngir cofeel. Ab lim ci ay doomam yu góor la jox Sëriñ Omar mi woor, mu jàpp leen def leeni góor yu am ngërëm te am wusul. Sëriñ Baraan farma kamaal xawtuud mu raw ci Sénégal, xam-xam bu kenn mënta misaal la def ca moom mu raw ca teel. Keroog ba daam yónnee fa moom di sàkku ab sordaar ca moom, Sëriñ Baraan la wax ne moom na jug te wuy ji gaaw ca lool. Keroog Baraan daa tukki woon, mbay faate ale fa ne woon, rakam jamoo ko wuy jiloon. Tubaab banaa tuur na ci tool, mu naa ko faw tey ma dem, du yow sëriñ bee jërë dem. Keroog la seex wax ne jëfam rawu na ëllëg deesu ko xool. Sëriñ Omar Jooba defar maam Abdu Jaara def ko mbër, moo fekke mbaa Yàlla gafar ba muy gisee Xaadim Rasul. Maam Abdu daana wax Omar mooy sama gaynde moo ma ñor, mbër mun fi soow te doo Omar, xar la fi man moo rëy nga neel. Aliyu Jaaraak Mor Xari sedd nga leen ndab yu bari, seex ya Omar ak Bakari yaa leen tibbal loon mun la jeel. Yem naa Omar Jaara bu wér, jugu na di wuy ji Seex Omar, doomam ja xëy faatu fajar te teewu ko wuy ji coteel. Mbokkam ya dab ko tàgge ko, doom ja bëggoon mu wàññi ko, mu dal ne dem leen denc ko, jébbal ko Rabbanal jëlil. Sëriñ bi moo ma woo ku dem ma dem, ko gantu yit ma dem. Murid du mooy ab sëriñam, ngir doom ju dee yem naa ko lool. Du yël na maam jaaja ndabam ci leeri Yàlla ki mayam, barkel na yit mboote wayam, mu way ko lool deesu ko suul. Njambaar ga tar na Seex Omar mooy bun xataab kaman Badar, gàcce ngalaama Jóob Omar wayam wa moo bari ngëneel. Njambaar ga tar na Seex Omar mooy bun xataab kaman Badar, gàcce ngalaama Jóob Omar wayam wa moo bari ngëneel. Ndayam ja mooy ka njëkk a gëm Sëriñ Omar joxu ko mbiram, maam Kumba Lew be Jóob wayam wa dootu fay moo rëy cofeel. Baay Gumba Juuf moo ko defar, jàngal ko xam-xam bam ne ar, joxu Seexu Maalik mu defar, jox ko mu jox Xaadim Rasul. Sëriñ ba Usmaan Samb mbër moo sant woon Seyxi Omar, ñu dem xumaak siyaare mbër mu mag ma Xaadimu Rasul. Ban dellu see la naa ko tey am nga ngërëm danaa la may, aminte muy sa seere tey, baayam ba mooy Xaadim Rasul. Moom laa ko may sedde ko ko, demal ca daam mu xod ba ko.
Kerogu la Seex Bamba ne ko ndax man nga saay wax ci Rasul Jësbul xulub, ndax man nga ko muxaddimaat jàngal ma ko taril mawaahibu ne ko yiley ba yóbbaay ba joxeel. Bam yëkkatee ba jug taxaw, baatam ba neex muy daa ca kaw. Seex Bamba na waaw góore yow, bégloo na Xaadimu Rasuul. Seex Moodu Maxtaar Samba gëm Seyxi Omar ba fa bu jëmam tayle ko ngir sangam ba dem xumaag ba gis Xaadim Rasuul. Bay sa liggéey jàmbaar la woon, fitam warey mu maandu woon, Sëriñ Omar la woon.